Nag mbokk yi nga xam ne yéene topp diwaan bii, noo ngi daani woon barakatun mi man huwal jaliilu aw daaha lasi huwal qaliilu. Sëriñ bi doon na wax ne barke moom ci Yàlla rek lañ koy séentoo, ci Yàlla lay bay ko, Yàlla koy defal nit de. Nit ki mën nga koo topp ba am barke, waaye dëgg dëgg nag barke bi ci Yàlla bay ko. Waaw, Yàlla koy defal ku ko neex. Kon barke mi ngi bay ko ci Yàlla muy aji màgg ji. Waaw, mu mel ni kon dang ne waaw, kon kay nit ñi nañ di topp Yàlla rek te bañ a toppante. Muy déedéet, Yàlla mi ngi ko dénk yonent bi nga xam ne mooy xaritam. Kon sëriñ boo topp rek ko mu wutu yonent bi ci foofu mu nekk. Kon nit des na ko topp yaakaar a barke, waaye barke ba ci Yàlla lay bee ko. Kon Yàlla barke bi yonent bi la ko dénk. Sëriñ bi comme ni mu toppee yonent bi ba am barke, daf naar moom sax dane barke bi Yàlla la wisaare ci kawam ak barke bi yonent bi. Illee xutta barakaatillaahi yaaman bi azamtani min laahi. Yàlla womat na barkeem jox ma. Fee mu ne wala yum nuhu nasar lam anu maalum yu fi di suñ borom tasaare na barke bi yonent bi sama kaw. Kon moom barke bi yonent bi la ànd ak barkeeb suñ borom subhaanahu wa taala, ndax da doon jaamu Yàlla moo tax doon kuy liggéeyal yonent bi saa moo tax ñaari barke yépp suñ borom wisaare ko ci moom. Kon barke mi ngi beekoo ci Yàlla muy aji màgg ji, waaye dénk na ko yonent bi nga xam ne mooy xaritam. Kon sëriñ boo topp yaakaar ci moom barke rek, te sax ci digle ya te bàyyi tere ya, dégg nga, te maxaba lal ko muy ak bëgg gu wóor, dégg nga, na nga xam ne kon da nga am barke foo mën a nekk. Baana leer na naññ loxo ñeel ko ak taqdiimu jiitalug Yàlla wa tajliilu ak màggal ga. Man lam yuttihu koo xam ne topput ko, xaaduhu dana ko womat ak daliilu aji sànk ji. Dégg nga, nee ne yonent bi moom wér na péng jiital ko ko Yàlla jiital ak màggal gi ko Yàlla màggal mu gën a màgg ñépp, jiitu gi ko Yàlla jiital mu jiitu ñépp. Kon na koo xamee ne topp ko di ko roy di ko xàncu, benn fokk rek Iblis lay topp di ko xencu. Ñaara fi nekk, boo xencu yonent bi yaay xencu Iblis. Iblis moom sànki rek moo ko tax a jóg, ndax maa saa baxdal xaq ila dalaal, dara nekkul ci gannaaw dëgg. Boo saxee ci dëgg nag yaa ngi roy yonent bi, boo nekkee ci gannaaw dëgg nag yaa ngi roy Iblis. Kon wóor na péng ak jiitoom ak màggam, ku ko topp ka koy sànk mooy Iblis. Man yuti rasuula faqad ataa Allah, suñ borom nee ne ku topp yonent bi ci dëgg-dëgg topp na Yàlla. Bu ko neexoon ne ku topp Yàlla topp na yonent bi, déedéet, waaye comme yonent bi Yàlla ko yónni te ba nag wóolu na ko ci yónni gi mu ko yónni, kon faqad attaaha, gis nga fi'lu maadin bu àndi ko xatat tënk day dëggal wax ci faqad ci dëgg-dëgg attaaha laaha. Kon amul sikk sàkk, topp Yàlla dëgg mu ngi yem ci topp yonent bi, bëgg Yàlla dëgg mu ngi yem ci bëgg yonent bi saa na ko noonu nga koy misaalee. Mënoo wax ne bëgg yonent bi, topp yonent bi te bëggoo Sëñ Tuubaa, dégg nga, ndax sa'idan mutaan faisan bi wisaal yi. Sëñ Tuubaa ne sama digg ak yonent bi kenn doxut ca, damaa jokk ca moom. Moo tax sa'idan ku texe laa, mutaan ku ñuy topp laa. Salaatu man fii ujjalu wa usaar ci Jaalibatu Maraaxib. Nee na salaatu goo xam ne yow Yàlla na nga ko julli ci biir salaatu gu ci lañ may màggale di ma siyaare. Kon sëriñ bi xasida yi moo tax ñi di ko màggal di ko siyaare. Moo tax boo koy jàng itam siyaare boobu màggal dañ la koy def. Xasida lu am doole la. Koonoo na ngeen nekk muhibiina di way sopp li man ñeel yonente ba xam ne xufuulu ñàkk na an nëhjihi wëlis ngiiram ma yuraa di gis bii ci ma al ufuulu ak soof. Nee na nag comme ku topp yonente bi sallallahu alayhi wasallam, te Sëñ Tuubaa wax na feneen ne mutiihoo huwa mutiihoo laahi, yonente bi topp ko dëgg mooy dëgg-dëgg topp Yàlla, waaye kenn mantu topp Yàlla te topp yonent bi. Nee na nag na ngeen nekk doon ak soppe, mooy topp yonent bi la ci jublu. Yonent bi nga xam ne ñàkk na ngiiram ma ba kenn mënu koo yàq, kenn du gis mu sox. Defe naa bi fi yonent bee ko ñaataat la, kenn mostu dégg ñu ne sunna sona day gën di yaatu rek. Ña koy bay ña ngay bay, ña bayut ñi nga tegg yoon topp Iblis di ko bay ci yoon. Ñaari yoon rek a fi nekk, yoonu yonent bi, yoonu Iblis kese. Iblis moom ba adduna fii addunaa ngi am rek du dañ mukk di yàqu, ndax Yàlla may na ko kàttan loolu, ndax doona kuy faatu. Waaw, lu may ilaa yawmi yub'asun. Kon na ngeen doon ay soppe ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne ñàkk na ngiiram ma ba kenn du gis ngir mi di sox. Déedéet, saa buñ demee ba defee ne sunna daanu na wala mu ngi so, am suñu borom yebalaat keneen ku ñëw di ko yeesal ba mu gën a yees. Muhammadun kooku turam mooy Muhammad Nahjul Huda, mooy ngirum njub.
Fa miiloo ngal la kon na ngeen jéng bi jëm ci moom. Laa tamiloo bu leen jéng mukk ilal ilaahi jëm ci Yàlla. Loolu waxin la, maanaam kenn mantu topp Yàlla jéng jëm ci Yàlla bañ a jaar ci yoonu yonent bi. Kon boo dënmalee sa borom ne dangay jaamu Yàlla te doo roy sunna, doo jaar ci sunna njàngale bi yonent bi, day mel ni demoo fenn. Moo tax Muhammad mooy ngirum njub, ku bëgg jub fokk nga topp yonent bi. Kon nag jéng leen jëm ci moom topp ko, bu leen jéng jëm ci Yàlla bàyyi yonent bi. Kon loolu lu mat a bàyyi xel bokk yi. Mu ne allahumma yow suñu borom inni man as'aluka danaa la ñaan bi fadlika ci sa ngëneel wa joodika ak sa tab wa karamika ak sa tiraanga wa bi jaahi sayidina maa ngi lay ñaan di ko jaari ci darajaay sunu sang bi Muhammadin tur mooy Muhammad. Sala Yàlla na nga julli allah yow Yàlla taala yow mi aji kawe Ali ci kaw yonente boobu, dégg nga, wa sallamata nga dooli koolu an tusalima te Yàlla na nga julli wa tusalima te nga sëlmal Ali ci moom wa ala Ali ak ñoñam ñi wa saabi ak saabaam yépp. Wa an taj ala maa ngi ñaan ba nga def xaasil abyaat yi abyaat fawqa sanni mu kawe sama njort fii xaasal aamin ci mii at wa fii kulli aamin ak ci bépp at bëhdoo ak ci gannaaw at mii amin. Yàlla nga nangu ñaan yaa rabbal alamin yow Yàlla mu borom bi déef. Yàlla maa ngi lay ñaan ci sa ngëneel ak ci sa tab ak sa tiraanga. Maanaam lii yépp xeetu siifa yi melo Yàlla yi lay indi rek di ko ñaane, ndax bu ko dagaanee ci ñett yi rek Yàlla dana ko may, ndax yërmande Yàlla moo jiitu ak meram. Bu ko ñaanee nag ci ngëneelam, ñaan ko ci tab gi Yàlla tabe, ñaan ko ci tiraang gi Yàlla bërle te defe ko dara, waaye ba noppi nag mujjee darajaay ki tax Yàlla sàkk lépp, ci darajaay ki nga xam ne mooy sunu sang bi tur mooy Muhammad, dal di dagaan ak julli foofu Yàlla julli ci moom. Dégg nga, moo tax ne sallallahu taala alayhi wa sallam, Yàlla moom mi aji kawe Yàlla na julli ci yonent bi te sëlmal. Maa ngi koy ñaan mu julli ak sëlmal ci yonent bi ak waa këram ak saabaam yépp. Waaye li ma koy ñaanal bu loolu jàllee mooy mu def moom Yàlla bëy bii mu kawe sama njort man Sëriñ Tuubaa ci bii at ma nekk, waaye ak ci biir bépp at ci gannaaw at mii ma koy taalifee, Yàlla na nga nangu ñaan wi Yàlla muy borom bi def. Kon daal li muy ñaan rek mooy xasida gi mu doon loo xam ne day kawe li nga xam ne moo di njort liñ ciy séentu ci at mi ak ci bépp at sax. Dégg nga, daal di ñaan Yàlla mu nangul ko. Léegi nag day dugg ci xasida gu ñuy wax man kaana xadduwan lillaahi, ñi koy wax mumiitu. Mumiitu nag firi woon nañ ko, waaye comme rotaan na ci diwaan bi dañ koy firi ngir ñuy topp diwaan bi man di ko topp, waaye firi woon nañ ko firi mu gën a yaatu, firi mu gën a leer. Defe naa ne ku dellu foofu waxoon nañ saw bu nu solo ay ja li ko taxoon a wàcc lépp ca Madinatul Munawwara, xew-xew yu ca xewoon ba tax man kaana xadduwan lillaahi wàcce, ba tax Sëñ Tuubaa jël aaya ji tëgg ko def ko xasida ngir munaasaba boobu dafa dëppoo munaasaba xew-xew bi Sëñ Tuubaa taxoon mu bind xasida mu miitu, nga xam ne moom la mag ña daan wax laal ñandu. Moo tax jànkatu mu miitu ay noonam yépp da leen di fàtt sansa, du xam ay noonam sax, Yàlla mën nay bañ mu xam ay noon, ndax noonam yi balaa mu leen di xam ñoom ñëppay jeex faatu. Jànkatu mu miitu dëgg balaa muy xam ay noonam ñu jeex, mooy kon koo jànku ne doomu ay noon. Waaw, loolu mu miitu xasida gu keemaan la. Waaw, mu miitu keemaan la. Awonsu danu ma muslu bilaay ci kàttanu Yàlla mi na seytaane ci seytaane arajim kadu ko njëmmuli sirmandi Yàlla. Wa danu ma muslu ba tey ci Yàlla mu musal ma min kulli man, ma bàyyi ko ci képp koo xam ne lam yuhibbu ni bëggul ma mi na rijaali, moo xam ci mboolem góor ñi wanisaay ak jigéen ñi. Gis nga, maa ngi muslu ci Yàlla mu musal ma ci seytaane, loolu mu am na Yàlla musal na ko ci. Waaye moo xam kuy góor wala jigéen te bëggul ma, maa ngi ñaan Yàlla musal ma ci. Kon nit sañ naa ñaan Yàlla musal ko koo xamee ne góor la te bëggul ko wala jigéen, ndax ñaareel jigéen bu la bëggul wala góor bëggul la mën na laa indil musiba, ndax mbokkoom seytaane lañ. Mën na laa liggéeyee, mën na laa gàllaju, mën na laa bañ, mën na laa sëriñcu, lu ne mën na la koo def, pexe mu ne mën na la koo defal. Góor bu la bëggul wala jigéen rek bañ la rek, lu ne mën na la koo defal. Bëri na ku faatu góor a ko rey, bëri na ku faatu jigéen a ko rey. Loolu moom defe naa ne li faatu bi ëpp sax ci loolu Yàlla mooy faate, waaye ci yoon la koy jaarale. Dégg nga, kon ñaan na Yàlla. Kon xasida gi boo koy jàng sunu borom da lay musal ci góor ñi la bëggut ak jigéen ñi la bëggut ñëpp. Wa inni man uhiisuha danaa ko muslul moom sama doom ji jigéen ji bi sa kàttan, wa suriyataha mbokki njabootam yépp nga musal leen mina seytaan ci seytaan arajim kadu ko njéem lu yërmande Yàlla. Rabbi yow sama borom amonsu danaa muslu bi ko ci sa kàttan mina masaati sayaatiin ci jax-jaxa sayaatiin yi. Wa amonsu danaa muslu bi ko ci sa kàttan rabbi yow sama borom an yax duroon ñoom seytaan yi walis ñuy teewe sama mbir.
Ba tey mu indi aaya ja nekk ci suuratu Ali Imraana, nga xam ne Hannata mi jur Sayyidatuna Maryama, bi mu hëmbee Sayyidatuna Maryama mi jur Seydina Isa, moo ko doon ñaan Yàlla ne Yàlla, comme imbi naa samay doom te li ma nasiroon moo di góor, nga xam ne day fare jàngu bi rekk di jaamu Yàlla ci jàkk ji, comme jigéen la nag, maa ngi muslu ci sa kàttan nga musal ko ci seytaane moom njabootam yépp ñu mucc ci. Moo tax ñuy wax ne Sayyidatuna Maryama mooy jigéen joo xam ne seytaane mostu am ci moom benn pexe ak kàttan bi di ko yàqal, dégg nga. Waaye dafa ñaan Yàlla musalaale ko ci ay doom yi muy am ak i sëtam yépp. Gis nga doom yi itam Seydina Isa ni ko Yàlla musala seytaane. Yàlla maa ngi muslu ci sa kàttan ci jax-jaxe seyaatin yi, maa ngi muslu ci sa kàttan ba kenn bu mu teewee sama mbir, seytaane ak njabootam yépp, moo xam muy dund may faatu yépp buñ teewee sama mbir. Bismillaahi, sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi arrahmaani, buur bay xéwalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi, buur bay ajiram ko soob ci àllaxira. Maa ngi tàmbalee xasida gi ci tudd turu sama borom, moom mii xéewalaa koon bépp mbindeef ci àdduna tey ajiram ko soob ci àllaxira. Wasalla, Yàlla na julli allah yow Yàlla ala sayidina ci kaw sunu sang wa mawlana tey sunu kilifa Muhammadin, turam mooy Muhammad, wa Ali ak ñoñam ña, wa sahbi ak saabaam yépp, wa sallamatal, Yàlla na nga ko dolli wóolu. Yàlla na nga julli ci kaw yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi di sunu kilifa, turam mooy Muhammad, julli wàllal ci waa këram ak saabaam yépp, te Yàlla na nga dolli sëlmal ci moom. Woowa jeex, Yàlla na nga jëmale ilaa kulli man jëmee ci képp koo xamee ne xassa dini daf ma yéene, mooy daf ma jub jëmale ci man bi soo i ci lu ñaaw, mooy man képp koo xamee ne kaana nekk na xadduwan di noon lillaahi ñeel Yàlla. Xam nga aaya ji, maanaam li daggate aaya ji la indi, waaye fekkoon na li taxoon aaya ji wàcc, yahuud yi dañ doon laaj ku mel ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko dëgg-dëgg balaa ñu lay gëm na danañ la laaj ay laaj, am nañ ko. Bokkoon na ci laaj lañ ko laajoon mooy maanaam lu mel ni ñetti laaj ba ñeent laajoon nañ ko. Léeg-léeg lu tax nit bu juddoo niru baay ji, wala léeg-léeg mu niru yaay ji, wala waa kër yaay ji, wala waa kër baay ji. Yonent bi na ko góor ak jigéen fu ñuy sëy bu ñu àndee kay mujj yëg bànneex, kooku ndoxam mi day muur ka njëkk yëg bànneex. Su ko defee nag bu ca doom juddu, moo tax nga dégg ñu ne doom ji kat dafa niru yaayam, wala doom ji kat dafa niru baayam, ndax ba ñuy jaxasoo ci sëy ba dafa am koo xamee ne moo gënoon a moo mujj yëg bànneex. Bànneex boobu mujj yëg nag moo tax ñu muur bànneex ak kële, moo tax doom ji niru ko. Mu ne ko ah, yahud na ko waaw kay, kon nag d'accord nañ. Kon laaj boobu bokkoon nañu ko laaj. Ñu jël laajee ko na ko waaw yow mu Yàlla yónni, balaa ñu laa gëm ba tey dañ ñuy waxal aljana buñ fa duggee lan la ñuy njëkk a mos, lan la ñuy njëkk a bànneexu ci biir aljana. Yonent bi nag mooy jën wi nga xamee ne moo nekk ci asamaani juróom, maam suufi juróom-ñaar, fatukun fii saxratin boobu alquran di wax, nga xam ne moo yenu doj wi, bu yomal xiyaamee resu jën wóob la ñuy njëkk a gënalee ci aljana, moom la ñuy Yàlla di gënale. Ñu ko gëm nañu. Ñu ne ko waaw, am na laaj bu ci def yow, waaw yow kan moo lay indil wax yu? Wax yu mooy kan moo lay indil wax yu di ko jëlee ci Yàlla di la ko jox? Mu ni leen Jibril. Ñu ne ko kon yàq nga bul bu doom bayam ndoor, yàq nga wax ji. Ah, Jibril kooku sunu noon la, kon yow dootuñ la gëmati, ndax xeet yu njëkk yépp moo leen alak. Ko ñu ne moom maanaam daal dañoo meroo. Waaw, kon yow moom mënoon nañ lay gëm boo waxoon leneen, waaye nag comme tudd nga Jibril te sunu noonu la rek mënuñ laa gëm. Yàlla nag wàcc ay ji di wane ne ku noonoo yonent bi noonoo nga Jibril, ndax moo wàcc alquran yi ci xolub Sayyiduna Muhammad ba ci ndigalul Yàlla. Ku ko noonoo noonoo nga Mikaayila, Israafila, Xasaraila. Ci gàttal ku noonoo Jibril malaaka yëpp nga noonoo. Niki noonu ku noonee benn yonent, yonent yëpp nga noonoo. Ku noonoo benn sëriñ, sëriñ yëpp nga noonoo. Kon loolu la Yàlla di jàngale ci ay alquran. Man kaana xadwan lillahi wa malaikatihi, ku noon ku nekk di noon ñeel Yàlla, ndax Yàlla ci boppam li nekk ci xolu yonent bi moo ko jox Jibril mu sóob ko ca. Kon ku noonoo Jibril day mel ni noonoo nga Yàlla, ku noonoo Yàlla day mel ni noonoo nga yonent bañ ko wàcce ci moom, waaye noonoo nga yeneen malaaka yëpp. Léegi nag aaya ji lu tax Sëriñ Tuubaa indi ko delloosi ko, day wane ne moom it ku ko noonoo ku ne day mel ni Yàlla nga noonoo, noonoo malaaka yëpp, te ci alku ci ngay dëkk ci sansa sa sansa Asraayil moom dana jël si malakul mawti, dana jël sa roogi yóbbu la ci bàmmeel. Moo tax kuy noonu Sëriñ Tuubaa ba koy xool du gudd fan. Kon Moo tax woo jeex yow Yàlla, Yàlla na nga jëmale ilaa kulli man jëmee ci képp koo xam ne xasadi nii daf maa jublu bi soo i ci lu ñaaw. Képp koo xam ne jël lu ñaaw jëmale ko ci man rek, Yàlla na ko këpp ci kawam. Moo tax mu ne woo jeex Yàlla na nga jëmale ilaa kulli man jëmee ci képp koo xam ne xasadi nii daf maa jublu bi soo i lu ñaaw. Imaatata man rayu ka nga xamee ne xaala wax na ci alquran ne man képp koo xam ne kaana nekk na xadduwan di noon lillaahi ñeel Yàlla. Léegi nag man kaana xadduwan lillaahi mooy jëmmi xasidi gi. Miim gi wëy la, nuun gi wëy la, kaaf gi wëy la, alif gi wëy la, nuun gi wëy la, ñimintul gi wëy la, deel gi wëy la, waa gi wëy la, ba lillaahi gi jeex. Léegi nga xam ne kon képp koo xamee ne yaa ngi jàng xasidi gi, suñ borom day jël lépp loo xam ne waaye noonee ko këpp ci kawam ca sansa. Moo tax ne Yàlla na nga jëmale ci képp koo xam ne daf maa jëmale, daf maa jublu, daf maa yéene lu ñaaw. Ayu ka nga xam ne moo wax ci alquran ne képp koo xamee ne nekk na ak noon Jibril, nekk na noon ci Yàlla, Mikaayil, Israfil, Asrail, yonent bi, te ñun Yàlla ñuy jël noonu goo këpp ko ci kawam mu delluwaat ci moom. Inna laa aduwwan lil kaafiriina la ay ji daan yi. Nag mu ne mu miitu ku fa man tawajaxa bi dur li yàllahu fi aajilin yaamu ni dur. Nga bayit bu njëkk bi rek. Yow Yàlla, Yàlla wii tudd mu miitu moom la njëkk a jëfandikoo. Moo tax xasida gi tudd mu miitu. Mu miitu yow Yàlla muy aji faat ku la neex, man may wax ak yow man Sëñ Tuubaa. Kenn Yàlla du ko wuyu. Mu ne ko ku fa fegal man képp koo xam ne tawajaxa jëmale na liye ci man bi dur ci ak lor loxoo këpp ko ci kawam. Fii aajilin ci lu gaaw nga koy def, yaa man yi dur, yow Yàlla mi nga xam ne yow dong yaay lore, yow mi nga xam ne yaay, yow yaay ki nga xam ne yi dur da nga lore. Yàlla muy aji faat, koo faat mu dee ca sansa. Ku jël ay lor dëgmal ma ngir bëgg maa lor, lor goog nanga ko këpp ci kawam mu yem ci moom. Nag nanga ko def ci lu gaaw. Bu bay jàng xasida gi sa noon saa bu préparé bi génn këram rek lay faatu. Xasida gu koy jàng loolu lay suñu borom defal. Xam nga noon bi du la bàyyi ba bàyyi mukk mu yegsi ci yow, waaye bala moo préparé la muy préparé la ko Yàlla di alal. Moom mi nga xam ne danga lore. Afiya yow Yàlla muy aji jëriñi ji. Xëlik na nga alak man képp koo xamee ne naxa jëmale na bi durun ay lor janaa bi samay wàll. Wal tusul te Yàlla na nga dëjal bam set wicci xannaa bi sama coono, lépp luy coono bu ma fayul sama bopp mukk. Yàlla muy aji jëriñi ji. Nga alak képp koo xamee ne dafa jël ay lor jëmale ko sama wàll, na nga ko alak mu faatu, na nga ko faat mu dee ca sansa. Ëhlik mooy alak rek, mooy faat, faat mu ñaaw ko mooy ëhlik. Lépp luy coono na nga ko dindi ci man. Lu tax moo ko lool mooy bu ma fayul sama bopp mukk. Lépp loo xam ne xeeti coono la, Yàlla na nga ko dindi ci man ba mu set wicc. Waaw, xasida ku koy jàng ku ne da ngay mucc sa noon ca sansa. Balaay noon bi di ñëw ci ngay mucc ci moom. Wa damiran kulla ahda in tuduru binaa qabla wusulanaa yàllaahu yàllaahu. Yàlla na nga bombarte, Yàlla na nga ala bépp noon bu ñuy lor si bala moo yegg si. Sa noon bu yegsee mën na laa gaañ, waaye bala moo yegg si na nga ko alak ca sansa.
Mbokki Mafaatihul Bichri, ñu leen di ñaan bala ngeen a àggale xasida googu, ngeen abonné seen YouTube Ibrahima Dieng taalibe Borom Touba, ngir gën a mën a yaatal liggéey bi ba mbokki taalibe yépp jot yi incha allah. Bu leen fàttee bës ci kolos bi, ba defee bépp waxtaan woo seen dugal nañ ko ci seen YouTube rek ngeen mën cee jot incha allah. Moo xam firi Mafaatihul Bichri la yenn ci diwaan yu demee ni diwaanu Fulkul Masoon, diwaanu Xuraaniyat yi, yeneen ak yeneen incha allah.
Mu muy tongoog xasida gu tàng la. Waxaat ne kër yi mu yow Yàlla muy aji tedd ji.